Toile ñu commencé kaay. Xam naa yéen a ngi waaj naan Jaañ joxeel kaay, joxeel kaay. Vous inquiétez pas te bu leen njëkkante kaay nag dañu koy commencé ak Ousmane Sonko, président Pastef Patriote. Moom nag gis nañ ni ginnaaw bi ñu ko daanee su wala sax ginnaaw bi ñu tegee ci ndoddam su mandat de dépôt, ma ngi foofee ca prison bu Sébikotane. Li ñu gën a fës sur la toile wala li nga xam ne information la te journaliste yi, taskatu xibaar yi daal di koy fësal, moom mooy Sonko, son état de santé toujours inquiétant. Jimbori, Adji Mass, bu ngeen gisee ci réew mi ñuy wax, je vais commencer avec Adji Mass. Ñëpp di wax naan Ousmane Sonko santé mi ngi commencé yàqu parce que dafa nekk ci grève de faim, ça fait plus de 5 à 6 jours lekkul, yaramam xaw a yëkkati ay ñag-ñag, muy xaw a métti ci moom. Am na ñu ne warul def grève de la faim parce que ndax grève de la faim boo ko defee, bu Yàlla suñu borom jëlee sa bakkan, loolu xaru la. Mais moom njiital Pastef Ousmane Sonko ba nii mi ngi ci grève de la faim, Adji Mass.
Ah, man de dama ni ko na lekk, na naan. Ndax nag ndogal gor la ko Yàlla di teg, waxuma la nit de. Ndaxte nit nekk na nit nekkul gor, waaye dogal gor la ko Yàlla di teg, nga daal di koy muñ, daal di koy dooloo. Nag ku waxal te Yàlla rek tax, xam ni Sonko liñ ko teg dafa metti. On se dise la vérité. Waaye dem ba nga xamante ni nag téye ko otage, man dama ni benn parti sax Sonko bu muusoon dëgg-dëgg, bien vrai xaw ma dara ci Pastef comme ni ñu koy waxee. Waaye am na loo xamante ni nii sikki ma lakkandoo, defe naa ni ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal, noonu la ko olof bi waxee. Waaye dinaa ci wax lu nga xamante ni nii moom la ñëpp di wax, comme ni ma koy waxee rek. Ndaxte koo xamante ni nii tey bu nekkee ca kaso ba, ay nitam inquiété wu, patriote yi inquiété wu, waa Pastef inquiété wu, ñu jël li nga xamante ni moom di sa parti ni bokkul, jëlati lu mel ni li nga xamante ni kaso teg ci sa wet. Bu doon may moom dafa war a fier. Ndax li tax mu daal di war a fier, ndax olof a ko wax, nee na bu noon amul jom du am. Noon daf lay pousser ngay liggéey. Noon tey dafa la war a def nga nekk jàmbaar. Noon tey dafa war a tax tubaarikàlla nga résister. Résistance boobu nag jusqu'à présent bu ko ci dara jëlee. Bu doon man may Ousmane Sonko, na lekk, na naan, na dund, na xappi, na fair play, na bonheur, na dund zéro stress. Parce que boo xoolee Sonko d'une part ni mu nekkee ci li nga xamante ne moom moo di kaso bi, kenn yéenewu ko kenn nag. Waaye boo xoolee mooy li nga xamante ne moo di jàmmam. Ndax li tax mu nekk jàmmam, ndax bu nekkoon ci biir këram tey defe naa ni téye nañ ko otage, defal nañ ko ay barrage. Waxuma la biir kër Sonko sax, waaye quartier bi mu dëkk rek, ku ci nekk da nga inquiété wu. Ki nga xamante ni moo di doomam moom a ci gën a métti, daal di génn li nga xamante ni mën a jàng ba ñëpp xam ko, centre bi p examen ñëw nga daal di passer à côté. Regarde quel stress. Lan moo tax nit bon? Lan moo tax nit di tiim nit rek bëgg koo faagaagal, bëgg koo fexeel, bëgg koo lalal ay sos, lalal ko ay wor, ba taxaw daal di koy daaneel nii?
Est-ce que warul xool santé am, bàyyi grève de la faim bi?
Ah, bu doon may moom mu xool santé am, parce que la santé avant tout. Nate ñun nee naa ko mu dund ak mu nekk fi, Yàlla na yéex. Mu bokk ak mu ñàkk bañ a bokk, terewul suñu xol yi ak ñeneen ñu mel ni ñun. Ousmane Sonko moom moo ci dee. Parce que nag am na leen lu nga xamante ni boo ko bëggee sax suñu borom du ko def. Ndaxte yow heure boo nekkee ci kaw nit, Yàlla dina nekk ci sa kaw. Grève de la faim bi, teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon. Bu doon may moom na lekk ay hamburger am, na lekk ay glace am, na tëmbal ay glaçons am, def zirik, daal di naan ba suur, bis du ñàkk. Ndax nee naa ko ñi ngi waaj a dem ba ca bël ba. Te li teree xam dafa yàggul, comme ni ko olof di waxee. Te nag nee naa ko sàcc bu du raw jarta yàqi nelaw.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, élection yi ça ne reste même pas que 9 mois, je sais pas 8 mois. C'est pas l'appel mu ciy grève de la faim, ëllëg ñu ëllëg ci biir leneen di koy dal, mu bëgg a passer à côté.
Comme gën nga ni mun nga bokk ci ñi gëm ni mën na génn ci lii ba doon bokk ci élection yi.
Loolu man ba ma taxawee comme ni ma xamulee dara ci Pastef, xanaa xamoo dama non musuma gis lu mel nii, dama bëgg découvrir, dama dem comme ni ñi ni xaw ma dara ci Pastef, dama dem découvrir yi ji Pastef.
Parce que léegi
Pastef kenn mënut a fexe ba Ousmane Sonko fi mu nekk du bokk.
Parce que léegi Karim éligible na, Khalifa Sall éligible na.
Léegi
am na ñu bëri ñu ne dañoo écarté kon Ousmane Sonko.
Léegi Ousmane Sonko mooy ñaaw yaay.
Est-ce que thèse boobu yaa ngi koy nangu ba léegi?
Man de nangootuma ko, ndax li tax nangootuma ko, maa ngi informé wu, maa ngi xam information. Xam nga li gën a neex ci àddina, ñu ne la mënuloo lii, nga dem ci gëstu ba xam, waxtaan, xam fi ni nekk, xam fi ni taxaw, fi ne foofu laa toll. Ousmane Sonko dama toogoon fii man Adji Mass, ma ni man gëmuma dina bokk ci élection yi, mais pour le moment, d'après ñi nga xamante ni ñi ngi ko taxaw taxaw fu dëgër, teg fi seen tànk, man je pense bel et bien que ni bis dina ñëw, incha Allah dina bokk ci biir élection yi, parce que lii ça ne marchera pas, ça ne passera pas, comme ni ñu koy waxee, parce que lii dafa metti. Ku wax ñu taxaw def la naka su dul noonu, ku wax ñu changé say wax nag, li ci gën a doy waar, rectifier, changé wax ji, jël wax ji yóbbu ko, wax ji boo koy waxee Liberté 6 fii, ñu jël wax ji yóbbu ko croisement Ngeexu, changé wax ji, solal wax ji leneen, so lal ci ay sos, lal ci ay wor, dafa metti. Nan seet seen digganteeg seen borom te xam ne àdduna ëllëg du añ du reer du ndékki, waaye lu mat a sedd la. Ndax nag nee naa ko wërsëg du moroomu jàmbaar. Yaa ngi gis nit ku xëy 6 heures du matin di dang-dangi, Wàcce waaliwul sax li nga xam te ni moo di 100 francs.
Te du am. Dëgg la.
Tey ma jël sama téléphone bii.
Di ci wax nit mbaax. Mu di ma teral ci yéeneem ak jëfam ak njàmbaar ak jomam. Kooku ndimbalu sunu borom la, nañ ci bàyyi xel. Moo tax bu kenn yàqal kenn.
D'accord. Kon daal yaa ngi conseillé Ousmane mu lekk danaan.
Na lekk, na naan, na seers, na def appel vidéo, na snap, na def la ka saf.
D'accord.
Bis day ñëw day génn foofu, nattu yi day jeex. Te nattu gor lay dal.
D'accord. D'accord. 19 18h46 minutes moom mooy doog a jot.
Metti na.
Jimbori, yow tamit naka nga gisee état de santé bu Ousmane Sonko? Ñu gis ni depuis bi mu duggee ci prison bu Sébikotane dafa commencé entamer li nga xam ne moom moo di grève de la faim. Ñu ñëw ci grève de la faim boobu noonu, avant ñu ñëw sax ci wér-gu-yaramu Ousmane Sonko, est-ce que stratégie la moom Ousmane Sonko, ku mel ni moom, mu woote grève de la faim?
Waa, xam nga Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne nii su fekkee ak gëm Yàlla la. Xam nga defe naa kenn gënu koo gëm Yàlla. Parce que xam nga nit ki su fekkente ni dafa jàng, yaa ngi dégg.
Waaw.
Parce que bi muy dugg ci kaso bi, bu ñu fàtte ni dafa tudd Yàlla ñetti yoon. Gërëm ñaanal waajuram, kon kooku bàyyi na xel ni waajur bi ko indi woon àddina mu ngi àllaaxira.
Def ñaari rakka.
Xam na ni benn waajur la dese bu jigéen, mu ñaanal ko.
Waaw.
Mu ñaanal ñaari soxnaam, ñaanal Sénégal, def ñaari ràkk.
Waaw.
Kon su xasee def loolu rek, ku xasa def loolu, am na wax boo xam ne nii jarul sax ñu ko koy xamal moom. Parce que dafa julli bi ak ñaan gi dafa am lu mu tëj ba pare.
Ok.
Mais est-ce que xam nga la moo nekkaat ci biir? Mooy wàllum xiifal bi nga xam ne Ousmane Sonko xiifal na ko, duggaale ko ci kaso bi, yaa ngi dégg. Wàllum état de santé bi nga xam ne nii moom mooy loolu, yaa ngi dégg. Moom njëkkoon na feebar balaa muy ñëw ci kaso bi, parce que ñu ngi naan médical bi na ñëw, médical bi du ñëw, ba mu indi woon ay coow. Su demaatee kaso fee, yaa ngi dégg.
Waaw.
Kaso bala ñu la see dugal dañ war nañoo xam ba xam wér nga wala wéruloo.
État de santé bi nga àndaale.
Waaw, bi nga am ak boo amut.
Waaw.
Comme ça. Ba pare état de santé bi si boppam, kaso bi war nañ ko maîtriser bu baax. Mais su fekkee ne Ousmane Sonko, ma wax la benn affaire, li ëmb lépp mooy Ousmane dafa boole naqar ak yaakaar bu tas. Oui. Est-ce que xam nga Ousmane Sonko dafa boole yaakaar bu tas? Yaakaar bu tas mun taw.
Kon jàpp nga ni kaso bi ñu ko tëj nii naqar dafa am na ci naqar moom.
Non, am na ci lu ko naqari, am na ci yaakaar bu tas. Parce que yaakaar bu tas, jaañ naar, mun ta weesu nga jàpp sa bopp ni nga loo foogul sa bopp ni loo foogul woon ni doomu aadama mën na ko tege, ñu teg la ko.
Waaw.
Te ba pare yaakaar bu tas ci Ousmane Sonko mënta weesu mu juddoo ci réew mu xam ni moom bi muy gis ba léegi réew mi ay kilifa ñoo ko ŋànk ak ñaankati njekk, yaa ngi dégg, doxkati yu baax, mu jékki-jékki ñoo ñëpp gisul ñu intervenir ci affaire am.
D'accord.
Parce que boo nee damaa ñime Yàlla, yaa ngi dégg, boobu da nga gisul Yàlla rek.
Waaw.
Am na wala amut?
Waaw.
Ñeme naa kaso boobu duggoo kaso. Kaso amul ku ko ñeme. Kaso amul kenn ko xam ni ñeme nga kaso. Parce que tey soo ko weddee, demal ginnaaw comptoir rek ñu teg la fa. Teelaa dem ci mbedd.
Waaw.
Yow fii ñu la teg nii mënoo dem fee rek.
Waaw.
Loolu problème la. Waxuma laa yow su fekkante ne da ngaa def dara, ñu toog loola benn côté.
Waaw.
Xam nga nit si xalaatam ak xelam, su fekkee da nga def dara ñu teg la fenn, sa yaram da koy nangu. Yaa ngi dégg? Mais su fekkente ne da nga jàpp ni yow defoo dara, suñ la tegee fenn, sam xel ak sa xalaat du ko nangu.
Waaw. Mais Jimbori, man mi jàpp ni Sonko teel na entraîné boppam ci kaso bi waru koo jaaxal, parce que koo xam ni tëj nañ ko 55 jours ci këram, génnul, demul fenn, je pense kaso waru ko jaaxal.
Dëgg dëgg.
Te Sonko for naa ci yooyu bay li muy faral di woor këram bari na.
Waa xam nga Waa xam nga tey xam nga tey ñu ñëw sa kër wër la 55 jours ak yóbbu la kaso du benn.
Kon grève de la faim bi waru ko. Waaw, kon aca.
Gis nga yeewoo sa kër ak yeewoo kaso ak yeewoo bàmmeel du benn. Bokkul de.
Dëgg la.
Parce que tey sa kër yow di nga gis ñi nga war a gis. Kaso yow di nga fa nekk yow kese, mais gis-gis gi nga am ak ñi nga war a gis doo leen gis.
C'est vrai.
Ba pare xam nga sa kër ñi nga war a waxtaanal di nga waxtaan ak ñoom. Kaso da ñoom ñooy tànn ñi nga war a waxal ak ñoo war ta waxal, te ñi nga war a waxal heure lay doon. Kaso dafa nekk loo xam ne day tëj xel ak xalaat.
D'accord.
C'est que Ousmane Sonko duggum kasoom, yaa ngi dégg, xam nga la mooy affaire bi lépp mooy est-ce que war na fa dugg ak ni mu duggee noonu la wala lan mooy cas bi.
D'accord. Beneen bëgg naa xam la moo tax détenu yi di def grève de la faim. Ban xibaar lañ bëgg a yëkkati teg ko ci ñi yor wàllum justice ba waral ñu def grève de la faim? Gis nañ sunu grand frère, suñu mentor Pape Alé Niang, ñu ngi ñaan suñu borom yëkkati ko, moom aussi mu def grève de la faim 7 jours. Ousmane Sonko aussi moom it def na ko. Lu tax grève de la faim? Lan la? Dañoo bëgg nguur gi dégg leen wala justice bi? Lu waral ñuy grève de la faim quoi?
Waa xam nga bu njëkk ba boo ko mosaan def rek Gars yi dañuy ñëw teel laa jàppale, xam nga, nga génn ci. Li defal la li nga bëgg, parce que ñi ko njëkk a def, biñ ko defee dañoo réussiroon seen xeex. Tey jii léegi ñëpp a ngi koy def. Mais gis naa ni ñi koy def boobu ba léegi, yaa ngi dégg, gisuma ci kenn ko xam ne nii li ngay xeex réussir nga ko ci loolu.
Waaw waaw.
Man su fekkoon ne man maay Ousmane Sonko, man wax dëgg Yàlla dama koy ñaan rek, yaa ngi dégg, damay lekk naan def li ma war a def te toog xaar Yàlla ba pare.
Waaw.
Ousmane na xam ne Pastef du moom kese.
Ah bon?
C'est que Ousmane bu dee lekkul naanul deful dara, kon moom dafa créé woon Pastef pour boppam.
Waaw.
Oui, parce que léeg-léeg xam nga tey jii ma wax la dara, soo demoon ci xeex tey yow nga bokk kook ay nit ñu jàppale yow dong, war ngaa bàyyi xel ni am na ñoo bàyyi ñu xam ne ñi ngi ci xeex bi.
Est-ce que du moom mooy projet bi? Waaw. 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 Est-ce que du Ousmane mooy projet bi? Parce que dañ naan protéger leen projet bi.
Non, Ousmane, xaara xaara xaara, Ousmane élément déclencheur la.
Waaw.
Ousmane Sonko si Pastef benn élément déclencheur kese la ci. Mais gis nga Pastef léegi mi ngi ci xolu ñëpp ak gars yi tamit. Xam nga bu daan fexe ak di réunion so le mot Pastef boo ko déggee mooy ñi mu ko bokkaloon ba pare. Pastef, est-ce que xam nga ñu bëri comprendre uñ, formé nañ ko ba pare woo Ousmane mu jiite leen.
Waaw.
Xam nga loolu dañ kaa woo ne ko kaay jiite ñu.
Xam naa loolu man. Moom sax au début da doon bañ.
Waa ok, da doon bañ.
Waaw waaw waaw.
Xoole ñi ko woowoon tamit, pour man bu doon man la damay lekk naan déglu ñooñu tuuti aussi.
D'accord. Ñàkk a lekk naan bi. Waaw.
Mais xam nga Ousmane dafa am benn fugg bu nekk ci moom boo xam ne xeexam moom du ci dugal kenn, da koy xeex nit ñi fekk si ko. Parce que depuis Ousmane Sonko ñëw suñ kanam ba tey, lépp lu muy xeex da ngay gis mu jiitu ci, gaa yi ñëw fekk si ko ci.
Waaw.
Buy marche day jiitu, buy wax day jiitu, yépp moom mooy jiital boppam, gaa yi fekk si ko ci affaire bi. Mais Ousmane Sonko tey ñi mu àndaloon ñi ko war moo bari, c'est-à-dire
Waaw. Moom Ousmane ñi mu àndaloon ñi ko war dafa bari.
dafa bari. Mais xam nga tey man lu ma mënul jàpp, benn Ousmane Sonko boo xam ne dañ ne warul am parti, warul am nangam nangam, xam nga, warul dem fii, warul dem fee, aaye ko lu bari.
Waaw waaw
Ousmane Sonko mi nga xam ne moom en personne fal na ay député, nga bàyyi Ousmane mu fal ay député, nga bàyyi Ousmane mu fal ay maire, nga bàyyi Ousmane mu falu maire, ba tey jii nga ne ko doo fi doon dara aussi, day xaw a lëndëmal xel.
waaw. D'accord. Man jàpp naa ni dissoudre bi ñu dissoudre parti Pastef bokk na ci li gën a métti Ousmane, parce que jàpp na ni injustice la. Sama xalaat bopp la nag. Jàpp na ni injustice la moo waral mu def grève de la faim bi. Parce que Ousmane bi mu fa duggee automatiquement mi ngi foo nekk ci jàmm ak salaam, mais bi ñu déggee ñu dégg gis ni décret génn na ñu war a dissoudre parti bi, Adji Mass aussi dina ñëw ci parti boobu noonu, ci la gën a créer li nga xam ne moom moo di grève de la faim. Est-ce que du li ñuy tas parti bi ko métti?
Non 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 non, parti kenn du ko tase noonu.
Mais moom moo ko métti.
Amana waa xaara mun nga wax nii, mais parti tey Ousmane Sonko fi ñu ko teg na le fekk àtte wuñ ko deful dara.
Waaw waaw.
Fu mu toll nii xamoo fii la jëm, xamoo fee la jëm.
Sous mandat rek la ne.
Yaa ngi dégg? Waaw, nit ki fekk àtte wuñ ko, est-ce que xam nga deful dara.
Waaw.
Ba pare affaire de parti nekkul loo xam ne nit day ñëw rek fekk ko parti di dox nga ñëw tas ko, du demee noonu. Mun nga wax mais dafa am fu ñuy jaar ba tas ko. Yaa ngi dégg? Mais nii pour parti bi tas na rek ci gémmiñ mu dem, parce que xam nga politique moom
Bu baax.
Da yomb.
dafa am benn affaire bu ci nekk. Da nga daan toog rek dégg ni waa Macky Sall kat nangam wala Sonko nangam rek mu nekk rumeur. Rumeur ak loo xam ne dañ koy appliquer nekkul benn.
D'accord.
Nekkul benn. Ba pare politique dafa amaat ay affaire politique nga wax, yaa ngi dégg, dafa am ay affaires yu nekk ci biir politique, dafa am naxante, am dam yee, xam nga, am dugal fii, am génnal ak nangam nangam yu kenn xamul.
Waaw. Waaw. D'accord.
Yaa ngi dégg? Mais man pour man du non tas Ousmane dara dara naqariwu ko.
Tas bi métti wu ko quoi.
Man xam naa ni dara naqariwu ko. Parce que tey benn affaire rek la indi ci Sénégal mooy lan? Ousmane ñëw na xamal ñu ni ah ñun kat yàgg nañ ci loxo yi ñu yàgg, lii la ñu teree am, lii la ñu teree am, lii la ñu teree am. Bu ñu génnee ci loxo yooyu di nga am lii, di nga am lii, di nga am lii, loolu rek la wane, amul leneen.
D'accord. Adji Mass, jàpp nga ni liñ tas parti bi bokk na ci li gën a métti Ousmane Sonko mu def?
Dina ko metti, dina ko metti, dina ko metti bu baax a baax a baax a baax.
Waaw. Waaw.
Parce que nag lu kenn mën ñaara ko ku mën te mbooloo mooy doole, wala fa ko wax.
Dëgg la.
Am na leen lu nga xamante ne bu tollee fu mu toll ba toll, rawatina dafa mi ngi mel ni rek tey jii ñu takk la ci frère la Sunas Mohamed, nga daal di ëmb li nga xamante ne moo di sa doom 9 weer, bis ñëw jooyi xale yi bëgg laa sonal, nga boole nàmpal ak neexal di tette ba mu màgg, kooku bu passé à côté du la neex.
C'est vrai.
Waxtaan dëgg ca nan ko teg foofu rek, ku ci nekk nee naa ko lépp lu waay di def nit rek wala nga koy jéem di ko def nit rek, natt ko ci sa bopp ba xam ni bu paasee rek nga xamante ni tubaarikàlla kan ko teg tegoo na ko, parce que lii metti na ba fu metti di yem.
Effectivement.
Waaye nag Gis na bu doon may moom day jouer dem stratégie. Danoo toll ci réew moo xam ne tey sama tonton dafa wax am sens ni ma mas ba mu ne ko naam, mu ni ma danoo toll ci réew moo xamante ne nii stratégie moo ciy daw ak maslaxa. Ça veut dire comme damyee loo teg ma teggi, loo teg ma teggi, loo teg ma teggi, damay dem ba dama lay jaaxal. Mooy loolu. Moom def na li muy def ba pare, Yàlla def may na ko benn fort boo xamante ne nii te c'est pas aussi, c'est pas donné à tout le monde. Parce que tey jii ki nga xamante ni moo di président Macky Sall, biñ koy teg ci li nga xamante ni moo di gouvernement bi, tey dañ ko fee teg ci noo xamante ni ku fi toog baax na. Parce que boobu defoon nañu suñu xel yi Karim Wade, ni Ablaye Wade daf ko fiy teg suñu maam. Ku ci nekk ni ku fi toog baax na, mais tout sauf Wade. Ñu xeex génn ci tali bi, affaire yi doy waar. Mais Sonko dafa am yenn boo xamante ni nii dafa diis. Sonko ñëpp ko yaakaar. Te moom bu toogoon tey président day toog foo xamante ni nit ñi dañ koo fee tabb naka li nga xamante ni moo di yaakaar. Waaye yow kii nit ki yaakaar tey dina taxaw sumbulu tol noonu tey. Ñu daal di koy bafoué, moom mu toog di seetaan. Kon parti Pastef mus ko intérêt. C'est très normal mu def li nga xamante ni moo di grève de faim. Mais li normal ba normal mooy que ni lépp lu ci mënti di am, ki nga xamante ni moo di Sonko mi ngi ci loxo, mi ngi ci seen loxo. Parce que tey boo xoolee dëkk bi, tout le monde est en stress. Ku la ko wax, ku la ko waxul, et tout le monde aussi est en danger. Parce que boo déggee ceci, da ngay dégg cela, doo comprendre fan bëgg a jëmee réew mi. Te defe naa ni nguuru Yàlla rek moom moo dul jeex. Da ngay dem sax ba da ngay rouler ta langue 99 000 fois pour parler. Mais bu dëgg jotee nan taxaw ñu waxante ko face à face, naqu la ak wala kaaram mu nan dëgg Yàlla moo ko moom. Te bis day jot ku ci nekk da ngay tàllal sa ndeyjoor bii daal di koy layoo. Bu la kenn gënal sa bopp, bu la kenn jaral li nga xamante ni moo di sa bàmmeel, te bu la kenn jaral sa diggante ak sa borom. Kon ci noonu rek war nañoo xool ni ñun ñoo préparé woon taxaw tabb ko teg ko ci kii nga xamante ni moo di nguur gi. Dem nañ ba li nga xamante ni wane na li nga xamante ni moo di grandeur bi mu génnee. Man mii di wax ak yow, duma la ko nëbb, je le dis haut et fort, parce que j'ai pas froid aux yeux. Man président Macky Sall laa mës a bëgg ci sama àddina. Bis bi nga xamante ni sax def nañ li nga xamante ni moo di woy bi su ko bébé woy ko dama ko sinap dugal ko sama TikTok. Boo demee ci sama TikTok mi ngi fa. Mais da ngay dem di xool vis-à-vis métti gàllankoor coono tuuma bi ñu teg kii nga xamante ni nit weesuul nit nga xamante ni ça fait mal au cœur.
Ça fait mal au cœur.
Il est cas on arrête.
D'accord.
Parce que nit koo xamante ni yow amoo preuve ci moom, yow nit koo xamante ni yow tey jii yow loo koy defee rek parce que bul am adversaire, bul am concurrence, fan la am? Adduna lépp am adversaire. Lépp am concurrence.
Na inclusif rek.
Waaw, très bien.
Na inclusif rek.
Très bien.
Bu ko defee réew mi jëm kanam. Il est 18 heures passé de 59 minutes. Ñu ngi bëgg ci yéen ñëpp Sénégalais yi nga xam ne yéen a ngi yéenoo seen ay bataaxal ngir jàllale ko ci antenne bi nga xam ne moom moo di Feeling Dakar, rawatina ci émission bi di Topp Kaa. Ñu ngi nuyu suñu yaay yi nga xam ne dañu ñëw bëgg te Yàlla rek tax. Ah, bëri nañ ci lool, duñu lim ay tur, waaye bëri nañ ci ay nit ñoo xam ne ay soppee ñi toog ci plateau bi lañ. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax rek ngeen gën a dolli ñaan bile kër di Feeling Dakar, suñu borom gën ci teg loxo. On continue de plus en plus belle, messieurs dames, ñu.